Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci beneen vidéo boo xamante ni waa ji ba léegi moom moo ci nekk di wax. Li ñuy wax ci moom rek moom mooy que ne kii moom ci jamono ji moom moo jël drapeau wu ñeme Yàlla subhanahu wa taala ci tiijaan yi ñu xam fii ci Sénégal. Ay jamono Hadi Niass la woon, waaye jamono jii ñuy wax ak yéen xamuñu ku ko gën a dàq wax lu dul dëgg ak tamit gën koo ñeme Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nañu ñëw ñu déglu vidéo bi.
Moom moo doon kan? Mooy wax ji. Moom dafa wax ni li mu am, ki ko ko defal da koo joxoñ.
Allahu akbar.
Xam nga dañu nettali ni moom Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, jële naa ci benn sëtam mu nettali ma, mu ni bi mu nekkee fii ci prison bi, moom Serigne Cheikh Tidiane Sy, Cheikh Tidiane daf ko feeñu foofu.
Cheikhuna Tidiane.
Waaw, yaqazatan laa manaaman. Daal di ni ko: dama bëgg nga woy ma, nga tagg ma. Serigne Cheikh Tidiane Sy ni ko: waaw, han kay mën naa nekk, waaye nag il faut yow it nga wan ma lu war a tax man ma tagg la.
Ah waaw, Cécile, may ñaan tamit Cécile, waa régie, bu ngeen amee photo Serigne Cheikh ngeen indil ma ko. Indil ko téléspectateurs yi.
Waaw, Serigne Cheikh Tidiane Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy, Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane ci boppam dama ko ne dama bëgg nga tagg ma. Mu ni ko: waaw, mën naa nekk, waaye itam dama bëgg yow it nga wan ma lu war a tax man ma tagg la.
Est-ce que
Nee nañ Cheikh Tidiane keroog bi muy ñëw, benn socc la yoroon. Am na ñu ni dafa for benn xeer, jàng ci lismullahi al-azamul kabirul akbar, xeer bi nekk jamaa ci saa si. Serigne Cheikh Tidiane Sy mi ngi gis ak i bëtam.
Allahu akbar.
Seyd Ahmad Tijani radiallahu taala anhu wan ko ba pare jàngal ko ni ko defal. Mu def, jël xeer bi jàng ci lim ci jàng, mu nekk jamaa ci saa si.
Allahu akbar.
Ba pare. Waa mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañu vidéo bi muy wane ne Cheikh Ahmad Tidiane dafa feeñu kii di naka la tudd sax, bàyyi Moustapha Sy bii nii, damay fàtte tur bi, Almaxtum, fële ci prison bi. Nee na ci lu dul nelaw, yaqadatan, comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane wootee rek. Gis nga, ma bàyyiloo leen xel mbokk yi, lenn ci tarixa Tidiane, di leen déglu seeni vidéo. En général ñetti mbir wala ñeenti mbir nga ciy faral di dégg, ndax ñoom seen tarixa ci loolu lañ ko fondé, ci loolu la tabaxu. Benn bi ci jiitu moom mooy gént. Gént wala soit ñu ne feeñu na ma ci lu dul gént, yaqazatan, nga xamante ni face à face la, face to face. Ñaar yooyu noonu ñoo bokk benn benn laa ko tuddee sax, mooy ci la fondewu tarixa tijaan. Mbokk yi, te boo leen xoolee ñoom gént yi ñuy nettali yépp yu dëppook seen bànneexe bakkan ak lu yëkkati seen tarixa dong la lay doon. Waaye ñoom ñii képp ku ci géntoon xëy dugg ci, wala ci guddi gi nga gént dugg ci teen, wala nga gént pour rendi sa doom, doo ko mës a def. Bu ñu xëyee duñ ko def. Te lan moo tax ñoom bu ñu xëyee yii rek la ñuy nettali? Nit ku nekk chaque jour xam nga ne mënoo nekk di gént lu neex rek, déedéet, wala di gént yenn affaire rek. Di nga gént des fois gaynde dàqi la. La moo tax bi nga dékkee gaynde dàq la, demoo ba fu gaynde am nga dem foofu noonu, wala nga gént dugg ci benn teen, boo xëyee la moo tax duggoo ci teen. Te boo leen waxee ñoom dañuy wax naan gént, ah, bu yéen da ngeen ko bëgg a génne ci diine gi, ah, dina indil gént yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ba mu géntee pour.
Pour ne day rey Ismaïl. Ah, loolu la ñuy indil de. Waaw, yonent Yàlla Ibrahim ba mu géntee ne day rey Ismaïl, dafa gént ba pare xëy suba nar koo dëggal. Mu ne: yow yonent Yàlla Ismaïl, man de inni ara fil manaami anni azbahuka fanzur maada tara. Man de damaa gis ci samay gént pour ma rendi la, xoolal lan nga gis. Ya yonent Yàlla Ismaïl lan la ko wax? Fanzur maada tara, def na ko fanzur maada tara. Mu ne ko xaala yaa abati fa'al ma tu'mar, yow sama borom defal lañ la digal, sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. Ba mu koy bëgg a def, Yàlla nee na mu soppee ko xar. Léegi yéen lan moo tax boo leen géntee loolu noonu doo leen ko def? Caaxaan rek ngeen mën. Boo leen géntee dugg ci teen, doo leen xëy, doo leen dugg ci teen. Caaxaan rek ngeen di def. Mi ngo beneen bi ci tarixa tijaan ci li mu sosoo, gis nga yaqazatan bii muy wax ni dafa am lu ci nekk lu wuuteeg alxuraanul karim. Chaque jour ñu wax ko. Xanaa bokk na ci aaya yi nga xamante ni kuy déglu seen YouTube Daaru Sunna di ngay bëri, di nga dégg yu bari ma koy tari, lu bari ci yoon ma koy tari, ndax aaya bi dafa am solo, dafay feeñal caaxaan yu baree bari. Yàlla subhanahu wa taala dafay wax ne nit ñi, Yàlla dafay wax ne am na ñoo xamante ne bu ñu nekkee di bëgg a génn àdduna, moment bi ñuy sukuraat, lan la ñuy wax? Qaala rabbi irji'uuni xatta ida xadara ahadakumul mawt qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Yàlla mu ne doomu aadama yi am ñoo xamante ni dañuy dem bay bëgg génn àdduna di ñaan seen borom nan ko: yow sama borom, ay sama borom, delloowaat ma àdduna, delloowaat ma àdduna, ndax ma jëf-jëf ju baax ca la ma weesu, lam pour ma dabaatal jëf-jëf ju baax. Yàlla la koy wax kallaa, déedéet, loolu attention, loolu amul, ah loolu amul. Mu ne ko lii de wax la boo xamante da nga koy wax nii rek. Xam nga nit ki moom di mébét mébétam, nekkul ne li nga mébét moom mooy am. Yàlla ne ko wax la booy wax nii rek, waaye barzax moom mooy nekk sa diggante, fa ngay nekk ci barzax ngay nekk ba keroog kañ? Mu ne ko ilaa yawmi yubaasuun, ba keroog ñuy dekkil jaam ñi. Kon nit ki bu dee ñëwaatul fii ba pare, wax ma nag ñu naan yaqazatan face à face, Yàlla neen doo ñëwaat, danga fa ngay tëdd ba keroog bés ba ñuy dekkal jaam ñi. Kon lii caaxaan la li fondé tarixa tijaan. Kon bu maxtuum waxee lii nii, dañuy xam ne rek ci sëriñam la ko doonee, mooy Cheikh Ahmad Tidiane mi ngoog.
Ah.
Seydi Ahmad Tijani radiallahu taala anhu ni ko lii du karaama de. Mu ni ko lan la? Mu ni ko nii lay def nit. Looloo waral Cheikh Tidiane ñu ko daan woowee Abul Abbas. Ki lànk ni du ma dem aljanna, lu bon lay nekkee te safara laa fas yéene jëm. Cheikh Tidiane nee na kooku man maa ay ci moom.
La ilaha illa allah. Ki bañ.
Ki bañ lànk ni du ma dem aljanna. Cheikh Tidiane ne boobu daa fekk dajewul ak man rek. Ndax kooku ruuxam moo dëppu, des koy dëppër ñi.
Des koy dëppër ñi.
Boobaa lu neex Yàlla neex ko.
Dëgg la. Allahu akbar. Ah, am na ñu seen ruux dëppu.
Ah kay. Gisee ñuy wax doomi njaalo du dem aljanna, loolu moo tax.
Dëgg la. Boo déggee ñu naan
doomi njaalo du dem aljanna, loolu moo tax.
La ilaha illallah.
Parce que ci ni mu juddoo, ruux bi buñ ko koy jox dañ koy dëpp.
Da koy dëpp.
Ah, li war a féete bopp bi mooy féete tànk yi, li war a féete tànk yi mooy féete bopp bi, moo tax day sañ lu ne.
Des koy dëppër ñi kon.
Voilà, day dajeeg nit Yàlla nag mu dippër ñi ko. Loola waral jël tariqa ci ji jamono di farata.
Farata.
Day farata.
Est-ce que
ci ji jamono. Xaw ma jan jamono la doon ngëneel ak yu ñu sopp de, waaye du ji ñu nekk nii. Gis nga ko. Bi loolu amee, Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu jaar ak moom foofu, mais conclusion bi ma neex lim ko ni nii lay def nit.
Allahu akbar.
Lan la sa maam Qaadi ma Jaxate Kala waxoon?
Alladi ala Allahi tawakkala.
Lan la waxoon? Yuxiilu nuxaasi xaalisa dahabi alladi yuqallabu bayna annaasi bil yadi fal yadi. Yuxiilu, kii may wax ak di ko wër. Sëriñ bii nga xam ne nee naa wër naa ko ci dëkku teeru yi, wër naa ko ci dëkku àll yi, wër naa ko ci suufu beeñ yi, wër naa ko ci kekk bi. Sëriñ boobu mooy bi nga xam ne yuxiilu, day soppi, day wëlbati, day wulli, day xacc nuxaas yi, sama jëmm ji nga xam ni dafa tilim ba mel ni wën gu ñuul, da koy xacc def ko lan? Xaalisa.
Dahab ba mu mel ni wurus wu sell, wurus wu set.
Allahu akbar.
Alladi, wurus woo xamante ni bii ni de, wallahi Cheikh Tidiane bu ca noppee, yuqallabu, dañ koy wëlbati, bayna naas yi, ci diggante nit ñi, bil yadi fal yadi, ku laal jox sa morom barkeelu.
La ilaha illa Allah.
Serigne Cheikh Tidiane Sy keroog loolu la ko Sidi Ahmed Tidiane wax. Daf ko ni nii lay def nit. Xoolal li ci yéeme. Serigne Cheikh ne ko ah, mu ni ko waaw, mu ni ko bon nag fa ilayka yabna Muhammadin naadaani Chiyamun tuxaqiqu jawharal
Allahu akbar. jawharal insani. Allahu akbar.
Aha. Looloo ko indi qasida bi. Mu ni ko fa naadaani, woo na ma, ilayka, ci yow. Duut ni Cheikh Tidiane nga, duut ni sëti yonent bi la alayhi, sëti yonent bi alayhi salaam, duut ni borom xam nga, alim nga, laa déedéet, du yooyu moo ma woo jëme ci yow de. Fa ilayka, woo na ma.
Yabna Muhammadin.
Fa ilayka, maanaam fa naadaani, woo na ma, ilayka, jëme ci yow. Lan moo ma woo, yabna Muhammad, yow doomi Muhammad ji? Mu ni ko xanaa chiyamun, jikkoy baatin joo xamante ni bii ni tuxaqiqu, day firndeel ak di réaliser jawharal insaani, personnalité nit.
Allahu akbar.
Xam nga fee noonu la ko waxee, personnalité nit. Waaye di nga ko fekk feneen moom Serigne Cheikh Tidiane Sy mu di ko wax ci làkku tubaab pour wanee ni nit fu mu toll war naa sàmmonte ak julli. Xale yi yéen a ngi may dégg.
Julli.
Julli.
C'est très important.
Parce que Serigne Cheikh daf daan wax mu ni si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens, malheur à ceux qui par ignorance en deviennent les victimes.
Allahu akbar.
Fee xam nga def ni rek fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhara al insani. Yow Cheikh Tidiane, li ma buurloo xëcc ma indi ma ci yow, jikko ji ne ci yow la. Ndax jikko jooju tuxaqiqu day firndeel ak di réaliser jawhara al insani, personnalité nit. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu du ànd ak ku amul personnalité.
Déedéet.
Waaw, fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi xusnin wa tazyini.
min ahlihi illa fi xusnin
Cheikh du ànd ak ku amul personnel. Koo gis mu ñàkk fayda du taalibe Cheikh Tidiane mbaa sikkarul salaatul fatihi àndul.
Boo amee personnalité.
Mooma taalibe Cheikh.
Booy zikkar salaatul fatihi dignement.
Maa la ko wax.
Da ngay am personnalité.
Amul werante, kenn du la ñemeñ.
Kenn du la ñeme, doo ñàkk fayda.
De waaye luy waaye.
Allahu akbar.
Yooyu du ci bokk. Waaye nag dama doon wax rek pour ñu xam moom li mu am fi mu jaaree.
Dëgg la.
Maanaam moom biram jàddul.
Déedéet.
Sidi Ahmad Tidiane direct. Waaye nag daa am baay bu baax.
Allahu akbar.
Bu ko nooyalal yoon wi nag.
Ba mu nooy nepp.
Ah, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy àggoon nag sëñ Babacar Sy nekk radiallahu taala anhu fo sore.
Dëgg la.
Sëñ Babacar àggoon nag moom ci ni ko ah Cheikh Tidiane, yaa ma gënal sama ñaari yii.
Laa ilaha.
Sama ñaari bët yi. Tur waa tax.
Dëgg la.
Waaw, tur waa tax.
Fi mu jaar ak Cheikhuna Tidiane.
Waaw, tur waa tax. Ah, nettali nañ bi muy gane jamono bis comme tey. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiallahu taala anhu bi ñu ko nee soxna si mucc na keroog, dafa ñett ñetti escalier yi kër sëñ Babacar, daje góor gi muy ñëw. Ndax bég parce que moom lañ ko waroon tuddee. Waaye nga dégg rek sëñ Babacar radiallahu taala anhu ca mbaax gaa giiw ga mu ni ko ah dafa mel ni nag gan gi day tur wi day moom dafa am borom daf ko ëndaale nag, daa mel ni day doon rek noonu rek noonu Yow loolu lu wér la, du ñu créé.
La ilaha illallah. Keroog le 29 décembre 1925.
Noonu la demee woon.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko. Ko defee nag mu nekkoon nit koo xamante ni bii nii, maa ngi fàttali xale yi, gis nga Serigne Cheikh Tidiane am na benn jamono mu nekk France yàgg fa lool. Waaw, exilé yàgg lool. Ba ñëpp sax am na jamono demoon nañ ba tàggee ko sax.
Allahu akbar.
Waaye li yéeme, hôtel bi nga xam ne fa la daloon ci France, damay fàtte turu hôtel bi, mos naa dégg professeur Mounirou Sy di ko nettali. Parce que moom ñaare daana ko faral di yóbbul ay journaux.
Effectivement.
Ah, ndeysaan keroog tubaab yi dañu dem ba li leen jaaxal mooy mais kii fortune bi mu yor, xaalis bi, parce que nit ay at nan la ko nit di dëkkee ci hôtel.
Ay at mu dëkk ko ci hôtel bi.
Waaw, te li leen jaaxal mooy ñoom gisuñ ko, kenn seet si ko, gisuñ mu dugg, gisuñ mu génn. Ñoom il se posait des questions parce que kii mooy kan ak fan la jógee, lan lay def ci hôtel bi. Mu jigi ñu ut benn caméra de surveillance bu nga xam ni dañ ko dugal ci biir néegam, nëbb ko pour xam lan la nekkee ci biir néeg bi.
La ilaha illa Allah.
Ñuy gis ndekete moom daal bu nee ci biir néeg bi, mu nekkul ci téere yi, mi ngi ci der bi. Li leen jaaxal mooy ban waxtu lay nelaw. Bu newul ci téere yi, mi ngi ci der bi.
Taaratan ci téere bi, taaratan ci der bi.
Masuñ ko gis mu nelaw. Ñoom tubaab am na yoo xam ne du ci fen, ngeen baal ma.
Waaye gis nga ndeysaan, bi ñu demee ba nga xamante ni bii ne ñoom dañoo jaaxle ca booba jamono ca France, ci lañ publier woon benn journal bu nga xam ne, xam nga lu ñu ko titré? Cheikh Tidiane Sy, un homme de Dieu, il ne touche pas au lit.
Il ne touche pas au lit.
Lal bi niñ ko lalee noonu, boo dikkee noonu nga koy fekkaat, du ko jegee.
Ci hôtel.
Hôtel.
La ilaha illallah.
C'est que dama bëgg a wax itteem fi mu tolloon ci wut Yàlla ak xam-xam. Fu ko nit takk paase na ko laa bëgg a wax.
Dafa amoon gëm-gëm ci himmatul insaan qaahiratun li jamii al akwaan.
Te ba amul werante loolu, wallahi.
Allahu akbar.
Himmal insani qahira li jamii al akwaani walaw taallaqat fi ma wara al arshi la naalaha. Cheikh Tidiane moo ko waxoon.
Allahu akbar.
Yittey doomu aadama moo noot lépp lu dul Yàlla, moo dominé lépp lu dul Yàlla. Nee moom Cheikh Tidiane, yittey doomu aadama àgg na ci bu fekkoon dafa benn mbir bu nekk ca gannaaw arash, nit ni man de bëgg naa ko te am ci yitte rek, Cheikh ne balaa yàgg sama borom Yàlla daal di koy lokkar ci, daal di la koy jox.
Jox la ko.
Werante.
La ilaha illallah.
Gis nga ko. Kon nag gis nga góor gi, man nag côté bi nga xamante ni bii nii, côté boobu ci lay gën a bëgg a waxee rek, mooy digganteem ak Sidi Ahmed Tijani.
Chérif radiyallahu anhu, waaw.
Waaw, parce que Waaw, parce que diggante boobu xasida yi mu ci def dafa bari, waaye man nuuniye bi moo ma gën a neex, nuuniye bi.
sikk newu ci boobu rek lañ bëgg sax nag.
Waaw.
Waaw, mbokk yi.
Ah.
Sidi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu ni ko lii du karaama de. Mu ni ko lan la? Mu ni ko nii lay def nit.
Cheikh Tidiane Sy bu mu gisee.
Looloo waral Cheikh Tidiane ñu ko daan woowee Abul Abbas. Ki lànk ni du ma dem aljanna, lu bon lay nekkee te safara laa fas yéene jëm. Cheikh Tidiane nee na kooku man maa ay ci moom.
La ilaha illa allah.
Léegi mu ne daf ko wax ne
Ki bañ.
Ki bañ lànk ni du ma dem aljanna. Cheikh Tidiane ne boobu daa fekk dajewul ak man rek.
Lii du waxu caaxaan. Su fekkoon
Ndax kooku ruuxam moo dëppu, des koy dëppër ñi.
Des koy dëppër ñi.
Boobaa lu neex Yàlla neex ko.
Dëgg la. Allahu akbar. Ah, am na ñu seen ruux dëppu.
Ah kay. Gisee ñuy wax doomi njaalo dem aljanna, loolu moo tax.
Dëgg la.
Ah.
Boo déggee ñu naan
doomi njaalo du dem aljanna, loolu moo tax.
La ilaha illallah.
Ñoom Moustapha Sy nga xamante ne.
Parce que ci ni mu juddoo, ruux bi buñ ko koy jox dañ koy dëpp.
Da koy dëpp.
Ah, li war a féete bopp bi mooy féete tànk yi, li war a féete tànk yi mooy féete bopp bi, moo tax day sañ lu ne.
Des koy dëppër ñi kon.
Voilà, day dajeeg nit Yàlla nag mu dippër ñi ko. Loolu waral jël tariqa ci ji jamono di farata.
Wala seen dëkk boobu noonu ñu koy eggali bu fekkoon ñoom mënoon
Farata.
Day farata ci ji jamono.
xeer Def ko.
Xaw ma jan jamono la doon ngëneel ak yu ñu sopp de, waaye du ji ñu nekk nii.
Li fa am yëpp état bi.
Gis nga ko bi loolu amee, Sidi Ahmed Tijani radiyallahu anhu jaar ak moom foofu, mais conclusion be ma neex lim ko ni nii lay def nit.
Mbokk yi, dégg ngeen wax.
Allahu akbar.
Lan la sa maam Qaadi ma Jaxate Kala waxoon?
Alladi ala Allahi tawakkala.
Lan la waxoon? Yuxiilu nuxaasi xaalis aldahabi alladi yuqallabu bayna annaasi bil yadi fal yadi.
Fan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee?
Yuxiilu ki may wax ak di ko wër, sëriñ bii nga xam ne nee naa wër naa ko ci dëkku teeru yi, wër naa ko ci dëkku àll yi, wër naa ko ci suufu beeñ yi, wër naa ko ci kekk bi. Sëriñ boobu mooy bi nga xam ni yuxiilu day soppi, day wëlbati, day wulli, day xacc nuxaas yi sama jëmm ji nga xam ni dafa tilim ba mel ni wën gu ñuul, da koy xacc def ko lan? Xaalisa dahab, ba mu mel ni wurus wurus set, wurus wu set.
Di la teg sanction ci le fait que Say waajur njaaloo.
Allahu akbar.
Non.
Alladi wurus woo xamante ni bii ni de wallahi Cheikh Tidiane bu ca noppee yuqallabu dañ koy wëlbati Bayna naas yi ci diggante nit ñi, bil yadi fal yadi, ku laal jox sa morom barkeelu.
Ñoom kay bàkkaar dara.
La ilaha illa allah.
Jël wér jël.
Sëriñ Cheikh Tidiane Sy keroog loolu la ko Sidi Ahmed Tidiane wax, daf ko ni nii lay def nit. Xoolal li ci yéeme.
Beneen bi waxoon naa ne.
Sëriñ Cheikh ne ko ah, mu ni ko waaw, mu ni ko bon nag fa ilayka yabna Muhammadin naadaani
Li mën naa ci
Allahu akbar.
chiyamun tuxaqiqu jawhar al insani.
jawharal insani. Allahu akbar.
Looloo ko indi xasida bi. Mu ni ko fa naadaani, woo na ma ilayka ci yow. Duut ni Cheikh Tidiane nga, duut ni sëti yonent bi la alayhi, sëti yonent bi alayhi salaam, duut ni borom xam nga, alim nga, laa déedéet, du yooyu moo ma woo jëme ci yow de.
Ay laa ilaaha illallah ay
Fa ilayka woo na ma.
Yabna Muhammadin.
Fa ilayka maanaam fa naadaani woo na ma ilayka jëme ci yow. Lan moo ma woo yabna Muhammad, yow doomi Muhammad ji? Mu ni ko xanaa chiyamun, jikkoy baatin joo xamante ni bii ni tuxaqiqu day firndeel ak di réaliser jawharal insaani, personnalité nit.
Allahu akbar.
Xam nga fee noonu la ko waxee, personnalité nit.
Ci par force la.
Waaye di nga ko fekk feneen moom Serigne Cheikh Tidiane Sy mu di ko wax ci làkku tubaab pour wanee ni nit fu mu toll war naa sàmmonte ak julli. Xale yi yéen a ngi may dégg.
Julli.
Julli.
C'est très important.
Parce que Serigne Cheikh daf daan wax mu ni si la prière cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens, malheur à ceux qui par ignorance en deviennent les victimes.
Allahu akbar.
Fee xam nga def ni rek fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhara al insani. Yow Cheikh Tidiane, li ma buurloo xëcc ma indi ma ci yow, jikko ji ne ci yow la, ndax jikko jooju tuxaqiqu day firndeel ak di réaliser jawhara al insani, personnalité nit. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu du ànd ak ku amul personnalité.
Déedéet.
Fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi xusnin wa tazyini.
min ahlihi illa fi xusnin
Cheikh du ànd ak ku amul personnel, koo gis mu ñàkk fayda du taalibe Cheikh Tidiane mbaa sikkarul salaatul fatih àndul.
Bu ko nit mënoon yent Yàlla.
Bu amee personnalité.
Mooma taalibe Cheikh.
Booy zikkar salaat al fatihi dignement.
Maa la ko wax.
Da ngay am personnalité.
Amul werante, kenn du la ñemeñ.
Kenn du la ñeme, doo ñàkk fayda.
De waaye luy waaye.
Jabaram.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi tëxam yaa ngi nii.
Yooyu du ci bokk.
Moo tax tabbat yadaa lahabin wa tabb.
Waaye nag, Dama doon wax rek pour ñu xam moom li mu am fi mu jaare.
Su fekkoon
Dëgg la.
Maanaam moom biram jàddul.
Déedéet.
Siraama Tijaan direct.
Ni kon
Waaye nag daa am baay bu baax.
Seeni njaboot.
Waaw.
Bu ko nooyalal yoon wi nag.
Ba mu nooy nepp.
Ah, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy àggoon nag sëñ Babacar Sy nag radiallahu taala anhu fo sore.
Dëgg la.
Sëñ Babacar àggoon nag moom ci ni ko ah Cheikh Tidiane yaa ma gënal sama ñaari yii.
Laa ilaaha
sama ñaari bët yi.
Ila siraatin mustaqim. Yow de li nga mën mooy ci yoon tegtale
Tur waa tax.
Dëgg la.
yoon bi.
Waaw, tur waa tax.
Fi mu jaar ak Cheikhuna Tidiane yi.
Waaw, tur waa tax. Ah, nettali nañ bi muy gane jamono bis comme tey. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiallahu taala anhu bi ñu ko nee soxna si mucc na keroog dafa ñett ñetti escalier yi kër sëñ Babacar daje góor gi muy ñëw. Ndax bég parce que moom lañ ko waroon tuddee. Waaye nga dégg rek sëñ Babacar radiallahu taala anhu ca mbaax gaa giiw ga mu ni ko ah dafa mel ni nag gan gi day tur wi day moom dafa am borom daf ko ëndaale nag daa mel ni day doon rek noonu rek noonu.
La ilaha illallah.
Yow loolu lu wér la, du ñu créé.
Keroog le 29 décembre 1925.
Noonu la demee woon.
Allahu akbar.
Yàlla xam na ko. Ko defee nag mu nekkoon nit koo xamante ni bii nii maa ngi fàttali xale yi, gis nga Serigne Cheikh Tidiane am na benn jamono mu nekk France yàgg fa lool. Waaw, exilé yàgg lool. Ba ñëpp sax am na jamono demoon nañ ba tàggee ko sax.
Allahu akbar.
Waaye li yéeme hôtel bi nga xam ni fa la daloon ci France, damay fàtte turu hôtel bi, mos naa dégg professeur Mounirou Sy di ko nettali. Parce que moom ñaare daana ko faral di yóbbul ay journaux.
Effectivement.
Ah. Ndeysaan keroog tubaab yi dañu dem ba li leen jaaxal mooy mais kii fortune bi mu yor, xaalis bi, parce que nit ay at nan la ko nit di dëkkee ci hôtel.
Su fekkoon
Ay at mu dëkk ko ci hôtel bi.
Waaw.
Est-ce que du doon
Te li leen jaaxal mooy ñoom gisuñ ko, kenn seet si ko, gisuñ mu dugg, gisuñ mu génn. Ñoom il se posait des questions parce que kii mooy kan ak fan la jógee, lan lay def ci hôtel bi. Mujj gi ñu ut benn caméra de surveillance bu nga xam ni dañ ko dugal ci biir néegam, nëbb ko pour xam lan la nekkee ci biir néeg.
La ilaha illallah.
Moom moo gën alxuraan lu tolloog 6000 fois.
Ñuy gis ndekete moom daal bu nee ci biir néeg bi, bu nekkul ci téere yi mi ngi ci der bi. Li leen jaaxal mooy ban waxtu lay nelaw.
Yàlla ñu Yàlla musal ci
Bu newul ci téere yi mi ngi ci der bi.
Taaratan ci téere bi, taaratan ci der bi.
Masuñ ko gis mu nelaw. Ñoom tubaab am na yoo xam ne du ci fen, ngeen baal. Waaye gis nga ndeysaan bi ñu demee ba nga xamante ne bii ñoom dañoo jaaxle ca booba jamono ca France, ci lañ publier woon benn journal bu nga xam ne xam nga luñ ko titré: Cheikh Tidiane Sy, un homme de Dieu, il ne touche pas au lit.
Te loolu
Il ne touche pas au lit.
Nee na Cheikh Tidiane dafa
Lal bi niñ ko lalee noonu, boo dikkee noonu nga koy fekkaat.
bitim réew, waaye nee na mu dal ci benn Ba mu fa dalee nee na
Du ko jege.
Ci hôtel.
pendant lu toll ak at kenn gis.
Hôtel. Dama bëgg a wax Itteem fi mu tolloon ci wut Yàlla ak xam-xam, fu ko nit takk paase na ko laa bëgg a wax.
mu tëdd ci lal ak yu demee
Dafa amoon gëm-gëm ci himmatul insaan qaahiratun li jamiil akwaan.
Te ba amul werante loolu wallahi.
Allahu akbar.
Himma al insani qahira li jamii al akwaani walaw taallaqat fi ma wara al arshi la naalaha. Cheikh Tidiane moo ko waxoon.
Allahu akbar.
Yittey doomu aadama moo noot lépp lu dul Yàlla, moo dominé lépp lu dul Yàlla. Ne moom Cheikh Tidiane yittey doomu aadama àgg na ci bu fekkoon dafa benn mbir bu nekk te gannaaw aras, nit ni man de bëgg naa ko te am ci yitte rek. Cheikh ne balaa yàgg sax borom Yàlla daal di koy lokkar ci daal di la koy jox.
Jox la ko.
Werante.
La ilaha illallah.
Ku nelawul rek
Gis nga ko. Kon nag gis nga góor gi Man nag côté bi nga xamante ni bii nii, côté boobu ci lay gën a bëgg a waxee rek mooy digganteem ak Sidi Ahmed Tijani.
Maaleykum salaam.
Chérif radiyallahu anhu.
Waaw, parce que
sikki newu ci boobu rek lañ bëgg sax nag.
Waaw, parce que diggante boobu xasida yi mu ci def dafa bari, waaye man nuuniye bi moo ma gën a neex nuuniye bi. Waaw fa
Fekk dañ leen di jox ay wérdu jinne.
Sidi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu ni ko lii du karaama de, Mu ni ko lan la? Mu ni ko nii lay def nit.
Toog di ko wér, moo tax après dañuy jëlee.
Looloo waral Cheikh Tidiane ñu ko daan woowee Abul Abbas. Ki lànk ni du ma dem aljanna, lu bon lay nekkee te safara laa fas yéene jëm. Cheikh Tidiane nee na kooku man maa ay ci moom.
La ilaha illa Allah. Ki bañ.
Ki bañ lànk ni du ma dem aljanna. Cheikh Tidiane ne boobu daa fekk dajewul ak man rek, ndax kooku ruuxam moo dëppu, des koy dëppër ñi. Boobaa lu neex Yàlla neex ko.
Dëgg la. Allahu akbar. Ah, am na ñu seen ruux dëppu.
Ah kay. Gisee ñuy wax doomu njaal dem àjjana.